À Kolda et vous cherchez une bonne école pour vos enfants, les cours privés Foiré sur la route du Camp des Gardes, après la pharmacie Nzala 6 Kilo, vous informe que les inscriptions et les réinscriptions ont démarré et se poursuivent de la sixième à la terminale. Après les très bons résultats obtenus au BFM et au baccalauréat, les cours privés Foiré présents dans le paysage scolaire koldois depuis 2013 garantissent à vos enfants une meilleure éducation. Pour plus d'informations, contactez M. Abdoulaye Dieng, directeur des cours privés Foiré au 77 764 68 04, 77 034 32 51 ou encore le surveillant général, M. Babambalo, ex-surveillant SEM Hillel au 77 559 30 42. Les cours privés Foiré, confiez-nous vos enfants et nous leur garantissons un bon enseignement apprentissage, le tout dans un cadre d'études. Cours privés Foiré rek ca jàngale bala.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Jugal te sant ko nag, sëriñ bi may na la sak, ndax la gaaña bëggoon ne sëriñ bi yow la ko jox. Waaye laata wax na nga jëf, te boo jëfee na nga wax. Lii la Yàlla defal, xamal ni cel la di cat. Wax ji donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën ni wax di yokku bu dee cat nan ñu catu.
Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Ni donte cat la ci ñun, kon de cat la li gën. Wax di yokku bu dee cat nan ñu catu.
Wax di yokku bu dee cat di cat di cat nan ñu catu.
Soxna Faati Jaxate.
Sigil na waa Jaxate.
Sangub Sëriñ Matar Jaxate.
Sigil na waa Jaxate.
Mamu daga doo fi naxati, sa dooma jar waxate.
Waa Jaxate.
Ay waay.
Waa Jaxate.
Ndeysaan.
Waa Jaxate seen dooma jar waxate.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la lu mënti xew du teenu dem Mani lu mënti xew du teenu dem Sëñ Bamba ñu ñor ni dañuy sawar, waaw waaw.
Tuuba. Tuuba. 18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Lay lay la tëral gileem, tëral saxar.
Yow murit bi.
Berndeel sagan ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Ah Yow murit ba ca Tuuba, ubbil sa kër.
Ubbil sa kër waay.
Dalal sagan ya ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy 18 safar.
Waaw waaw. Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Soxna caaba moom te bul fa laajte lépp lu fa jël.
Yow murit bi.
Bàyyil mu dem ci weeru safar, waaw waaw.
18 safar.
Màggal ko war na.
Ñun murit dañuy sawar.
Waaye yow maa ngi bul fa jël dara lun la joxul.
Yow murit bi.
Rusal ki tax nga ñëw ci safar, waaw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen émission Bésub Safar. Tey 4 fan ci weeru safar 1443, atub 1443, ñu jëm ci li nga xamante ne mooy Grand Magal de Touba atum 2021 ci weeru tubaab. Tey nag ñu ngi fii ci quartier Jaxaaw bu Thiès, ñëw seet si daayira bi nga xamante ne mooy Tazawudu Chubaan, nga xamante ne sunu mbokk, sunu xarit, waaye tamit sunu àndandoo, ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Mamour Fall, nga xamante ne mooy borom émission Nihma Ridial. Moom daanaka ci ràññeeku la ci li nga xamante ne mooy daayira bi. Tey nag ñoom ñu doon amal safar fi nga xamante ne mooy ci Jaxaaw, quartier Jaxaaw bu Thiès. Ñu ñëwoon nag nemmee ko si liggéey bi, ànd ak ñoom ci li nga xam mooy liggéey bi. Defe naa ni La Dépêche TV du première fois mu ñëw fi nga xam mooy Jaxaaw, ndax keroog bi ñuy amalee journée xasaayid yi, ànd nañu ak équipe bi ñëw ak sëñ Mamour fi la ñu lancé li nga xamante ne mooy Émission Nihma Ridial mu nekk émission boo xamante ne émission boo xam ne mi ngi cartonné, émission bu Thiès waay di suivre ci La Dépêche TV. Tey ñu ñëwaat fi ànd ak ñi nga xamante ne mooy mbokku taalibe yi, ànd ak ñi nga xamante ne mooy mbokku jullit yi nga xamante ne yëpp ñi ngi jëm ci waajal li nga xamante ne mooy 18 safar gi. Comme ni nga ko waxee, bésub safar nag mooy émission bi nga xamante dina dugg ci gox gee goxaat yëpp, quartier yëpp dina fa dugg, nemmeeku ni nga xam ne noonu la nit ñi di defee li nga xamante ne mooy émission safar. Bu ko defee ñu daal di koy mën a wane ci li nga xamante ne moom la anam yi gën a rafetee. Kon mbokk yi, duñ def lu dul ànd ak li nga xamante ne mooy sunu techniciens yi ak sunu réalisateur, nemmeeku nit ñi, wan leen li nga xamante ne moom ngeen di dégg nii muy kuréel yi ak na nga xamante ne noonu lañ jàngee li nga xam mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaye itamit dinañu def ay interview, laaj nit ñi nan lañ dundee safar gi, nan lañu nemmeekoo li nga xamante ne mooy waajtaayu safar gi ak nan la ñu jëmee ci li nga xam mooy 18 safar gi. Lépp dinañ ko taataan, indil leen ko incha Allah ci li nga xam mooy émission Bésub Safar bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci li nga xamante ne mooy quartier Jaxaaw bu Thiès. Kon mbokkee xarit yi, ni ñuy def rek mooy ànd ak suñu réalisateur dem nemmeeku ñi nga xamante ne mooy mbokku taalibe yi, jëm a liggéey ak ñoom ci li nga xamante ne mooy émission Bésub Safar bi nga xamante ne kon mi ngi fii ci quartier Jaxaaw bu Thiès. Mbokk yi, aca toppaleen ma ñu dem. Kon ni leen ko digtale woon léegi rek, ñu ngi ak sëñ Ibrahima Faye, moom mi nga xamante ne kenn la ci daayira bi, waaye bokk si ñi nga xamante ne ñoo taxawal safar gi fii ci quartier Jaxaaw. Ginnaaw kon bi nga xamee ni booba léegi ñi ngi teewlu nit ñi, ñi ngi jàng xasaayit, nit ñi ñi ngi jàng seen i téere tamit ci côté bi, yéen a ngi dégg kuréel gi ay tout ça. Li ñuy def rek mooy laaj ko yenn laaj yu jëm ci li nga xamante ne mooy safar gi ak waajtaay ak ñoom seen. Sëñ Ibrahima, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, tey 4 fan ci weeru safar ngeen amal fii seen safar ci quartier Jaxaaw. Ndax mën nañ xam lan moo waral ngeen amal safar bi ci ba ñeenteel fan ci bésu safar?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi. Ñoo ngi am mbégte bu baax di leen dalal fii ci Jaxaaw ci ñeenteelu bésu safar gi, waaye itam di sunu sixième édition. Ci biñ koy tàmbale mu doon kaat Jaxaaw, doon kaat ba nga xam ne ay murit dañ fee dëkk, waaye tamit baaxoo wunu di def yi ni mel ni ci wàllum safar gi nii. Ñu ne nag ay murit lañu, war nañu wane sunu féete, wane tamit ñu dox doxalinu murit, daal di yëngu ci safar gi comme ni ko ñëpp di defee rek, génne suñuy xewal. Bu ko defee ñëpp xam ne ñu ngi ci weeru safar gi comme ni ko sëñ bi bëggee rek, ñu teeree ko noonu, génn ci ay bernde. Waaw, mi ngi noonu, jàng ci xasida. Ci suba itam wàcce nañu kaamil. Waaw, def ko comme ni ko murit yi di saxoo di defee rek, ànd ko jullit yëpp.
Mu mel ni sëñ Ibrahima, bu ñu xoolee safar bu jotee, murid yëpp dañ si ni maanaam donte ni am nañ pasteef, mais day mel ni dañuy gën a pasteefu ngir dogg ci liggéeyal sëñ bi, jëm nag ci li nga xamante ne mooy 18 safar gi. Nan nga gisee pas-pas bi nga xamante ne ndaw yi surtout ñu ngi koy wane ci yoon bi?
Waaw, loolu doy na sant Yàlla, ndax amaana maanaam ndaw ñu waroon mënoon nañoo féete ci leneen, waaye maanaam alhamdulilah ba réeruñu, alhamdulilah ba sunu borom xiir nañu ci Serigne Touba. Waaw, weeru safar nag di weeru ngëneel, lépp loo ci def sunu borom fay la ci. Waaw, ci li ñuy def nii nag, maanaam dafa bokk ci la nga xam ne maanaam sunu borom daf ko tàmmu ngir ñiy génne ñam. Waaw, weer bi tamit doonoon weer bu Sëñ Touba fonk. Waaw, léegi nag dafa war nag képp kuy mbokkum jullit. Waaw, ndax jotaay bii nii daanaka bu ñu xoolee bâche bi du murit ñi doo nga fi nekk, kon mën nañ ne jullit ñëpp a fi nekk ngir maanaam jëmmal weeru safar gi, waaye tamit génne ay xewal jëmale ko ci mbokku jullit yi. Waaw, ñu ngi noonu.
Daayira Tasawudu Shabaan moo bokk na ci li amal li nga xamante ne mooy safar gi. Ndax mën nañu wax tuuti ci li nga xam mooy daayira bi ak nan lay doxee?
Waaw, daara Tazawudu Shubaan bi nga xam ne ci laa tàbbi di porte parole bi, daanaka man mii maay porte parole bi. Waaye tamit maanaam liggéey bi ñi nga xam ne moom lañ taxawal nii du liggéeyu daara ji, du liggéeyu benn murit, liggéeyu murit yëpp la, liggéeyu jullit yëpp la. Léegi man mi nga xam ne maa taxawal safar gi ànd koog sëñ Ibrahima Mané, dafa tombeek nag maanaam ma tàbbi ci daayira Tazawudu Shubaan. Comme maanaam buñ nee safar rek murit yëpp nañu wax, waxuñu ku nekk daara ji, waxuñu ku nekk daara jee. Tazawudu Shubaan ci lii lay dox: wàcce kaamil, jàng xasida comme na ko sëñ bi bëggee, di dox ci li sëñ bi bëgg, di watandiku tere yi. Ci loolu la daara Tazawudu Shubaan di dox. Ñi ngi nekk nag fii nii ci Jaxaaw, di ay ndaw yu dëggu nekk ci yoon bi. Xanaa di ñaan saa borom gën a dëgëral rek ci la ñu nekk. Waaw.
Mu mel ni tey la safar bi, waaye terewul yéen moom yéen a ngi ci yoon bi di ngeen liggéey ba incha Allah màggal gi, incha Allah ngeen doog a defar valise yi dem ca Touba comme na ko sëñ bi digalee.
Waaw, comme ni ko nañ ko saf tafoo defee rek, 18 safar, maanaam bu safar gi Tàmbalee ba keroog ñuy àgg ci 18 ga moom dañ koy faral di màggalee nii rek. Buñ ko màggaleewul nii ci jotaay yi, ñu ngi koy màggalee ci yeneen anam, moo xam toog di jàng xasida wala di génne ay bernde. Waaw, mi ngi noonu fii premier safar ba 18 safar daal, daanaka nii la ko murit yi di defee, ànd koog jullit yëpp. Waaw, mi ngi noonu.
Daayira bi kañ lay par kañ lay lañ koy amal? Bëgg nañ ko xam ndax chaîne bi ngay gis di La Dépêche, ñi ngi ànd ak Baye Mamour di def émission bu tudd Nixma Rijal, te war nañ fi ñëw seet si ñenn si nit ñi, def ak ñoom émission ngir gën a fasal liggéey, parce que yoonu murit moom ko ñoo amul tànk ginnaaw. Kon bu ñu xamee bés bi rek, incha Allah nañ fi ñëw. Kañ lay doon?
Waaw, daanaka daayira Tazawudu Chubaan moom samedi ba samedi lay def daayira, ndax daayira Tazawudu Chubaan dafa doon ay ndaw ya nga xam ne ñeneen ñi ngi ci université yi, ñeneen ñi ñi ngi liggéey. Kon maanaam dafa doon daara ja nga xam ne daal du ay ndaw yu toog rek, mais ay ndaw yu nekk en activité la. Samedi ba samedi nañuy def daayira. Daayira bi nag dañ koy décentraliser, duñ koy defee ci siège ba rek. Ku ci nekk boo aayee ca gox ba nga dëkk fa nañ lay fekk. Waaye daal ci li ñu mën a wax mooy samedi ba samedi la daayira Tazawudu Chubaan di amal ay daayiraam. Waaw.
Kon sëñ Ibrahima Faye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan li nga xamante ne def nga ko ance sëñ Ibrahima Mané mu yaatu lool ba sunu borom def ci ay xéwal yaatu, Sénégal yëpp mun cee jëriñu.
Amin, amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ
Voilà, kon ginnaaw sëñ Muxtaar Faye, ñu ngi ak sëñ Ibrahima Mané ba tey ci daayira Tazawudu Chaban, muy kenn itamit ci ñi nga xamante ne ñoo taxawal li nga xamante ne mooy bésub safar bi. Kon li ñuy def rek mooy nuyu ko, dugg ak moom ci laaj. Sëñ Ibrahima Mané, ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu.
Waa bismillahi inna waliyallahi. Jërëjëfe sëñ Touba. Sadid lisaani nawit janaani safi amaani wasid baraay. Jërëjëfe sëñ Touba, jërëjëfe sëñ Touba. Cheikh bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax te di la delloo nuyoo bu baax.
Ginnaaw bi nga xamee ni def ngeen li nga xamante ne mooy safar bi tey ci 4 fan ci weeru safar, ñu gis ni baas bi taaroo, nit ñaa ngi xëy di nafar ci suba ba léegi, waaye itamit nit ñaa ngi kuréel boobu ba léegi, benn yaatu lool, café gi segg nañ ko. Lan moo waral bés bi? Nan ngeen def ba jàpp ko tey ci 4 fan, dajale li yëpp ci mbooloo?
Waaw, ginnaaw bi ñu delluwaatee ci sant sëñ Touba bu baax a baax mi nga xam ne moo ñuy liggéeyloo, fexe ngir bëgg a dabu ngërëmal sëñ Touba, moo ñu dugal ci lii ngay gis ak am yéene yi sunu borom jëriñ jaam ñëpp, ndax sëñ Touba dafa woote Touba lil addil muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw hubbin aw adiyatin. Yàlla dogal nag, comme ni ko sëñ Makhtar Faye waxee, bi mooy sixième édition bi ci mbaaxu Yàlla sunu borom ñu di ko taxawal. Yàlla dogal ci yokkuteem sunu borom boole ñoo yéen tey jii ngeen ñëw taxawu bis bi. Comme ni nga ko gisee ci suba ba léegi, gars yi ñu ci yitte yi di ko doxal. Xëy nañ wàccee kaamil, defar ay bernde, kuréelu xasida gaa ngi nii. Bu ci kanamee tuuti dina am ay góor Yàlla, ay Baay Faal yu fi barkeelu si, nga xam ne noonu la ñuy mën a wéyale programme bi rek ba keroog ñu, comme ni nga ko waxee rek, keroog ñuy takk valise yi ngir jëm Touba bu soobee sëñ Touba.
Waaw, kon tey daanaka comme sëñ Moutar wax na ko, waaye gis nañ ni comme yéen a ngi ci liggéey bi boobu ba léegi, te xam naa ni yemul fii ndax mi ngi jëm ba guddi yi, gis nañ projecteur yi et tout ça. Waaye ginnaaw ñeenteelu fan bi, ndax dafa am yeneen programme yoo xamante ne waajal ngeen ko fii ak 18 safar bi, wala ginnaaw bis bi tey après ku si nekk rek da koy màggal ci boppam?
Waaw, ginnaaw bisu tey bi waajal nañ yeneen bis yoo xamante ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, comme ni ko sëñ Maxtaar waxee, ay samedi lay doon yoo xam ne dañ koy décentraliser, di ko def ci ay kër, di defar suñu bernde comme ni ko sëñ Tuubaa diglee rek, nga xamante ne nii dañuy dabu ngërëmal sëñ Tuubaa ko ci ni mu ko bëggee rek. Waaw, nga xamante ne dañ koy jàpp ba keroog ñuy takk valise yi, bu samedi jotee ñu am fu nu dajaloo rek, sant ci sëñ Touba, jël ci suñu doolee def ci ngir dab ngir bernde jaam ñi.
Ngir berneel jaam ñi. Waaye itamit xam nañu ni ku wax safar bu toll nii, xam ni ay moyens moo génn, donte ni xam naa ni lu ñu loo leen def ci yoonu sëñ Touba moom xem ngeen ko, waaye lii ay moyens la. Nan ngeen koo defee? Daayira bi moo jug wala nit ñi ñoo màjjal wala lu ñuy def dajale ba at bi ñëw la? Nan lay doxee?
Waaw, léegi daayira bi maanaam ci ni nu ko ni nga xamante ne ni moom la suñu borom dogalee ñu taxawal bis bi mooy, waaw, gox biñ ko taxawalee, wax dëgg Yàlla ay jaam ñoo xamante ne ni ñu bari yéene leen, ñu am yéene leen, ñoo dajale seen i ñax, seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm ci ndigalul sëriñ bi ñuy wax sëñ Baara Cissé, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ci taxawaayam bu rafet, ci maanaam dooleel gim ñu dooleel ak kàttanam. Foofu la Yàlla dogal maanaam mu jaarale fa dooleem ba lii mën a taxaw, nga xamante ne ci moom la ñuy sàkkoo ndigal bi ñuy taxawalee bis bi, ci moom la ñuy sàkkoo lépp loo xamante ne ci la ñuy jëf ci bis bi, ba mu mën a mel nii, ba mu mën a taaru comme taar bi ngeen ko gisee.
Kon sëñ Ibrahima Faye, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan itamit Suñu borom def ay tawféex ci barke bis bi nga xam ni organisé ngeen.
Sëñ Tuubaa amin. Waaw, ñu nit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yëngu ci wàllu presse, suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu, ba nu di ko àndee nii rek saa su nekk rek, ba kenn ku nekk ci yéen yëg ci boppam ay tawféex, te nu dinañ ko boole ci yitte yi ngir Sëñ Tuubaa defal leen loolu, ndax Sëñ Tuubaa wax na ni képp ku ma liggéeyal dinaa la fay, te ci liggéey bi ngeen nekk nii. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax, di ñaanal waa gox bi suñu borom defal leen tawféex, defal leen sahaadatu daarayni wala saxaawatu baxda, suñu borom boole ñu ñëpp fayan loolu, ndax ngërëmal Yàlla rek lañ ciy sàkku, Yàlla nu ko suñu borom defal bi jaay Muhammad alayhi salaam. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi ak sunu tante Soxna Marie Faye, bokk itam ci daayira Tazawudu Chubaan, ñëw fii nga xamante ne mooy ba tey ci safara ki nga xamante ne sëñ Ibrahima Mané ak sëñ Mokhtar Faye kon ñoo ko daal di taxawal. Mu nekk bés boo xam ne lu ñu ci jublu mooy jëmmal li nga xamante ne mooy wooteeg sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon yaay booy, ginnaaw buñ la nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi fay nuyoo, di delloo ziar bu wér a wér a wér.
Nga ñëw tey ci safar gi ngir màggal li nga xamante ne mooy wooteeg sëñ bi. Boo gisee nit ñi dajaloo, gaa yi ngi jàng xasaayid, lan la lay def?
Macha Allah, sant Yàlla bu wér. Sama teewaay fii tey du lenn lu dul sama rakk ji nga tudd di sëñ Matar Faye ak suñu yeneen rakk yi ci bokk yëpp. Ñu nekk ay xale yoo xamante ni boobu ba léegi ci yoonu sëñ Touba, ci yoonu murit rek la ñuy dox. Moo tax ñun ci ñu woo rek dañ leen di fekk si. Biñ ñu ko waxee, ñu bàyyi lépp ñëw ànd ak ñoom yendu fii. Ma ànd ak sama ay rakk yu jigéen ak suñu ay dëkkaale, ñëpp ñoo fi yendu di togg ak ca biir kër gu mag ga. Lim may def nag lu neex la, lépp ci sant Yàlla bu wér, ndax nekkuñu ay ndaw yoo xamante ni dañ leen di dégg ci yeneen ay jotaay yoo xamante ni naka su dul noonu. Ci lépp lu ñu nekk rek ci yoonu murit la, te yoonu murit defe naa ne yoonu Yàlla la, yoonu liggéey jaamu Yàlla la. Kon alhamdulilah, bu suñu ay rakk wootee lu mel nii, du ñu def lu dul bàyyi lépp lu ñu jàppoon te ñëw fekkee bés bi, yendu ak ñoom ba keroog ñuy dem màggal Touba, incha Allah.
Ba keroog ñu dem màggal Touba. Waaye wax ngeen ko ci suba ba léegi, daayira bi mi ngi fi, gaa yaa ngi ci liggéey bi, nit ñee ngi toppatoo gan yi, nit ñee ngi bernde, toogaay bi macha Allah. Tey bu ndaw yi jubloo ci liggéey sëñ bi, bàyyi seen lépp laxasaayu, loolu ban jàngat nga ci am, Pastef yi nga xam léegi ndaw yi am nañ ko ci wooteeg sëñ bi?
Xam nga sax dafa am foo xamante ni balaa nga egsi fii dafa am fu ñu jaar, ndax ba muy tàmbali, bu ñuy tàmbali ñii di safar, café Touba lañ doon def. At ma ca toog ñu defar café meew beñe. Daaw ba ren ñu ngi teg ay mbana di togg añ ak reer. Kon léegi mu xam ñu xam ni pas-pas bi du leen lu dul gëm ci li ñu nekk. Buñ ko gëmul woon, bu ñu defee benn année mun nañu toog, waaye dañu koo gëm, jàpp ci yoonu sëñ Touba, te xam ne sëñ Touba liggéey jariñu. Ba ñu lii ñu nekk nii dañu koo gëm. Buñ ko gëmul woon, nit ñi duñu fi yendu ci suba ba léegi nekk ci xasaay di sëñ Touba. Te xasaay sëñ Touba ku ci nekk avancement ngay nekk, ndax da ngay gëm sa bopp, gëm liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, man daal njàngat boobu laa ci am, waaw.
Mu mel ni ñoom ñi ngi seen sixième édition. Li nga ko wax, pas-pas bi moo leen indi fii nga xamante ne moom lañ nekk, tàmbalee ci café ba tey ñi ngi tëral ay gàtt. Te defe naa sëñ bi moo ne woon bu kenn xeeb ginaar ba bu ko def ci bésam, waaye itam bu kenn naw gileem ba bañ koo def ci bés bi. Kon mu mel ni ay jeunes lañ yoo xamante ne kon wala koñ bi sax jeunes yi fi nekk yëpp, bu ñu xoolee ni ñu liggéeyee, ku leen teg loxo ñu dem, parce que ay loxo ay jeunes lañ yoo xam seen loxo set na te vraiment am nañ pas-pas ci diine.
Pas-pas sànq rek maa ngi koy waxtaanee ba ma nekkee fee ca kër ga, ma ne leen incha Allahu rabi bu déwénee dinañ yeew yëg, bu déwénee dinañ yeew yëg, ndax sëñ Touba lu mu wax ay waxam ku ko topp avancement ngay am, te ku ko topp dëgg-dëgg loo def ren bu déwénee di nga def lu ko ëpp. Pas-pas Jaxaaw fii yaatu na, mun nañu dégg yeneeni mbir ci yeneeni koñ mbala feneen, waaye gis nga jamono ji ñu toll nii muy Jaxaaw ak feneen a yem, jeunes yi léegi yeewu nañu, génn nañu ci yenn yi ñu nekkoon, tegu ci yoonu sëñ Touba. Yoonu sëñ Touba ku ci nekk doo dellu ginnaaw.
Sëñ Touba ay njàngat la, ay digle la, te ku ko topp avancement ngay def, dootal yeneen yi. Kon nag di santaat Yàlla bu baax a baax, di leen gërëmaat bu baax, di wax ne ñoom li ñu nekk buñ ko mus a dindi, gën a nag liggéey, gën a nekk nag ay murit Baay Faal dëgg. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma leen di wax, di leen koy yokk, gën a jàppoo, ndax suñu jàppoowee benn say la ñuy doon, keneen du xëj seen diggante, lépp lu ñu sumb danañ ko daan, incha Allah.
Kon yaay booy, ginnaaw loolu, bu nekkee jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk lii di Sénégal, nekk ay jeunes yoo xamante ne peut-être am na si ñoo xam ne manqué nañu repère, te bu ñu nee yoonu murit, ñëpp xam ni yoon la boo xamante ne exemplarité la, waaye tamit yoon la boo xamante ne digle ko ci topp, réussite mooy nekk sa kanam. Lan waaw, lan ngay digal jeunes yooyu noonu?
Ku ko topp rek te yoonu Sëñ Touba, yoonu murit rek tax laa jóg, doo sànku, parce que doo am jotam, ndax dañu ne murit mooy liggéey, liggéey jaamu Yàlla. Boo liggéey jaamu Yàlla, ñaq jariñu, def ci sa bopp, def ci sa mbokk, def ci sa famille, def ci société bi. Jeune murit yi du ñoom ñooy yàq société, jeune murit yi dëgg ñooy defar société. Ku leen gis ci safar ba mu tàmbalee ba léegi, loolu dong ngay dégg. Lan la? Dañuy ñëfe gëm seen bopp, mun a def lii. Te ku teral ay nit kat, suñ borom teral la. Koñ bi yëpp tey ñëpp a añ, koñ bi yëpp ñëpp a añ, saalika koñ bi fépp. Di leen ñaanal nag Yàlla sunu borom gën leen jàppale ci barke Seydina Mohamed, ci barke borom màggal.
Jërëjëf yaa booy, soxna Marie Faye, La Dépêche TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yéen itam fu ngeen bëgg a àgg, Yàlla leen fa sunu borom àggale. Yéen it ay ndaw ngeen comme ñii, ay ndaw ngeen di commencé ci ay reportage dans les quartiers. Yàlla na leen defal télé yi gën a mag ci Sénégal, ngeen jëriñu ci, ñu jëriñu ci, Sénégal yëpp jëriñu ci. Voilà, merci beaucoup.